Man nag, Malick Ndiaye, li mu def, c'est irresponsable, mais d'une part mën naa ko nangul, ndax nee na moom Sonko mooy yaakaaram àdduna ak àllaaxira. Gis naa benn image sax bu Sonko toogee mu koy takkal ay dàllam. Kon loolu moom mën naa ko nangul d'une part ci loyauté am, ndax réew mi tam bi ñuy fal Diomaye Faye lana taxoon ñu fal ko, luñ ko tànnee woon.
Ah.
Coow lu bari, Sonkoy Jomaay, benn waaye langale ras sa génne woyam Sonko Jomaay, Jomaay Sonko, coow la riir, xale ya daw topp ca riirandoo dem fal Diomaye Faye.
En tout cas, ñu ngi may wax léegi ne ma notre consoeur Nafi Dieye est convoquée à la brigade gendarmerie bu Foire, ndax ab vidéo bu mu diffusé woon ci émission bii di La Fës li fës ci Sen TV. Mel ni ab chauffeur Yango la ñu wax ci vidéo bi ni dafa sàcc alalu client bi, mu def ko ci yëf yi. Te nañ noonee nag matricule beeg yooyu la wone waale ci émission bi. Ci loolu la ñu ko convoqué. Donc dina wuy ji bu soobee Yàlla suba gendarmerie Foire.
Moom filmé wul vidéo.
Mais moom filmé wul, daf koy jëlee, moom dafay ramasser li fës ci internet bi. Donc nañu bàyyi jàmbur nag, moom la fës ci internet bi lay ramasser indi ko. Donc nekkul loo Voilà, ni lañ fi defoon Daouda Wali, jaarale ko, voilà, mi ngi noonu nag.
xam ni lañ fi defoon Daouda Wali. Reprendre waaja kenn mënu koo gis ba léegi, réew mi kenn dafay mën a réer.
Voilà, parce que vidéo bi, elle n'est pas moom du elle n'est pas l'auteur de cette vidéo. Moom du moom moo ko publier suba 10 heures.
Suba fan day tabaski ji.
Suba 10 heures.
Nafi, da ngay tabaski, da ngay julli.
Moom du moom moo ko diffusé. Donc la convocation est là, Nafissatou Dieye, Ouest Foire, présentatrice Sen TV ah.
Borom yango bi xam naa moo ko porté plainte.
Convoqué, waaw. Le 25, non, lii dafa mel
ne yooyu c'est à régler.
Sûrement, mais loolu moom vraiment c'est pas un souci, parce que du moom. Tey la war a dem 15 heures, voilà. Tey la war.
Tey di fête férié.
Moom a jaaxal di le 25 de lañ ci def le 25, mais le 25 c'est aujourd'hui te férié la.
Ah, férié la de.
Jaaxle naa.
Jaaxle romb nga jaaxle man.
Mu ngi gendarmerie actuellement. Merci, merci Junior, mi ngi gendarmerie Foire actuellement.
Joni joni.
Mais affaire bi dafa gaaw sax, man je ne comprends pas li fës. En tout cas, ak lu mënti am, elle doit être libérée immédiatement, parce que moom du moom moo dem filmer, du moom moo ko dugal ci réseau yi. Ce qu'elle a fait peut-être c'est partagé, parce que moom dafay jël, dafay ramasser actualité internet bi, li gën a viral ci internet bi mu wone ko. Donc loolu, moi je pense pas que Moi je pense pas que loolu war na jural nit convocation.
jàmbur nañ génn ci yi.
Elle est présentement à la gendarmerie Foire, donc.
Man pour man bu usu demee sax ñoom danañ xaw a may jàmm tuuti.
Voilà, donc waa ji borom oto bi moo ko porté plainte.
Tey moom comme kenn du ko jiñ usu.
Waaw, donc bi ngi noonu.
On attend, kenn du ko jiñ Ousmane.
On attend, on attend, on attend, on attend de voir, mais tey moom.
Tey moom kenn du ko jiñ
Abdou nee na convocation bi tey kenn du ko jiñ Ousmane.
tey moom Bu ngeen koy mentionné, mentionné leen ko keneen, waaye du Ousmane.
Du Ousmane.
Xam nga yii nag laay bañal Jomaay de.
En tout cas.
Am yi fi doon am ñu koy jiiñ Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dem mu continuer. Ah, man de nekk lu ma fi kenn. Sa sama làmmiñ maa ko moom, kenn moomu ma.
Ak lu mën a am daal, Abdou.
Ku mën a am, kenn moomu.
Réew mi jaxasoo na, mais nañ ñëwaat ci Cheikh Bara.
Waaw, xam nga nag
Dieye, voilà, mi ngi noonu di daw si écran bi.
Démb déglu naa ko mu wax. C'est-à-dire que Bara dafa njort ne dañuy fal Cheikh Diba premier ministre. Mu ne naa ko yàq bala ñu koo fal. Te may saisir Ecobank. Ecobank ci boppam. Dañoo war a porter plainte Cheikh Bara bu dee la muy wax du dëgg. Parce que jël na seen banque exposé leen ne ay centaines de milliards nga fa yoo xam ne Cheikh Diba nga ko fa def. Mais ñoom dañoo war a porter plainte. Procureur de la République tamit dafa war a ubbi information judiciaire ci Ecobank boobu ba xam Cheikh Diba denc na fa ay milliards yoo xam ne alalu réew mi moom sàcc.
Ñu leeral.
Ñu leeral ko. Loolu du caage ne fi mu ne nii du Jomaay la attaque de déedéet, dafa wax ay xaalisu réew mi boo xam ne dañ ko denc Ecobank. Tudd ci Cheikh Demba, xam man Cheikh Demba lu ma fenn. Mais xaalis bañ ca tudd moom, ala kulli aalin lu ñu war a saytu la, war koo lijjanti.
Alalu
parce que njortu ne dafa njortu ne dañ koy fal.
Premier ministre.
Ko njort léegi mu ne naa ko yàq bala ñu ko fal ma yàq ko, parce que Baara dañ ko utiliser pour mu yàq nit quoi, maanaam Baara.
Baara daal mooy yàqkatu nit.
Maanaam moom lañ utiliser pour mooy dem yàq nit ñi. Pour mu yàq la moom, ci moom lañ mën a jaar utiliser. Parce que am na audience, nit ñi dof yi dañ koy seetaan. Léegi pour mu dem yàq la day yomb.
Ah, ba pare waxam fu ne la yegg rek.
Voilà, parce que moom dañ lay moom pour buñ la waree yàq nii, parce que buñ defaroo war laa yàq. Cheikh Bara dañ naan am na immunité parlementaire, nañ ko ko jox.
Dëgg la.
Moom mu dem yàq kee. C'est-à-dire que mbokkam, ay mbokkam ñi ko jur, ay waajuram. Très sincèrement war nañ xoolaat Baara quoi. War nañ woo Baara yedd ko nag.
Parce que man mënumaa jur doom joo xam ne su ma waree yàq nit, suñu waree yàq nit, moom lañ dem utiliser. Loolu c'est autre chose, Fatou.
Loolu en tout cas lu doy waar.
Beneen affaire la, c'est-à-dire que muy wuyoo benn fa, xoolal famille ba muy wuyoo, boo ko waxee mu ne la Déedéet, mu ne waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye la.
Mbàkke.
Yow, kan moo mën a imaginer deretu sëñ Daaru Assane Ndiaye bu yàq nit? C'est-à-dire que loolu lu ñu war a xool la nag.
Sëñ Daaru Assane Ndiaye.
Nañ waxante dëgg rek, maanaam man magu murid yi laay waxal tey ak kilifa yi. Seen digganteeg Yàlla, maanaam ñi nga xam ne seexi suñ nee sëñ Daaru Assane Ndiaye mooy ñi sëñ Tubaa defar. Sëñ Tubaa defar la kenn ci sa njaboot. Yow bu ñuy yàq nit, kooku la ñuy woo mu ñëw pour dem yàq nit. Baara lii, même bu ko xamoon, bu ko xamee, maanaam yi muy wax ci nit ñi nii, même bu ko xamee, xam nga lu mu war a def? Dem ci autorités yi, wax, jox leen preuve yi, ñu ubbi ci enquête.
Te bañ a xëy ne ko dajj.
Dégg ko, am na ko ko laaj, nee na ko: yow lii ba nga ko yëgee, lu tax porté woo plainte? Mu ne non, man damay ñëw wax askan wi, mooy waxu dëgg.
Wala mu dem assemblée ñu.
Léegi moo tax question bi laa posé, maanaam question bi ci murit gi laa koy samp. Question bi sax mën naa ko yóbbu biir Touba samp ko fa. Mooy ku mën a imaginer deretu Sëriñ Daaru Assane Ndiaye dem di yàq nit? Kon Baara tey bu Modou Fall toogee ne bokkul sëñ Daaru Assane Ndiaye, ndax day neex a gëm. Mais mbokkum sëñ Daaru Assane Ndiaye, ñu ne mooy dem di yàq nit wala deretam moom la ñuy ay it politiciens di utiliser pour muy dem di sosal nit, di fenal nit, di yàq ay nit. Man sama bopp moom loolu mënu cee dugg. Avant tout d'abord. Léegi nag ku ko mën a dugal sa bopp, yow war nga xool nag sëñ Daaru mooy kan. Seex yooyu liñ leen li sëñ Touba def ci ñoom, li ñu nekk ci ñoom, deret ku jóge ci ñoom, bokk ci ñoom laa la wax. Ñu ne leen mooy yàq nit, da nga naan non, loolu mënul nekk. Mu ngi mel ne tey nga ne Abdou Nguer bandi bële kat sëtu sëñ Muntaxa la. Xam nga loolu jubut.
Àndul de.
Xam nga loolu àndul. Jeex na tàkk nag. Noonu la Baara mel ak Daaru Assane Ndiaye. Njaayee Njaay gi mu bokk nag la ñu war a xam gan Njaay la. Mais man mënuma gëm ne deretu sëñ Daaru Assane Ndiaye la ak comportement ak jikko yi mu yor. Loolu nag ku ko gëm, ku gëm ne loolu war naa mën a nekk. Non, loolu mënut a nekk sax. Man gisuma ko mën a comparer Baara Ndiaye mi ak sëñ Daaru Assane Ndiaye.
Waru faa mën a bokk.
Non, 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 fooguma ko de. Ah, nee nag buy dina jur xotox. Wax nañ ko nag.
Loolu tamit dëgg la.
Loolu mi dañ koy wax. Waaye nag moo tax ma samp laaj boobu. Wax dëgg Yàlla, loolu moom te lii buñ ko bàyyee mu jàll nii, bu dee parquet bi bàyyi na lii mu jàll, ubbi wu ci benn information, defu ci dara, defu ci dara, defu ci dara.
Procureur dafa war a Dafa war a autosaisir ci mu leer.
Soxlatul muy woo kenn ci ay wax yi. C'est-à-dire que ñun nag Yàlla mu ngi bëgg a àtteeg justice bi de. Yàlla ngi ñuy bëgg a àtteeg justice bi.
Ah bon?
Ah, te lii mu wax nii, lii flagrant délit la. Kii amul immunité parlementaire.
Wax bi dawul.
Lii convoqué direct la. Mu jox la preuve yi baa nga téye ko ci diffusion de fausse nouvelle, àtte ko, teg ko la yoon santaane. Kii amul saisi sax Assemblée nationale. Ca télévision la toog wax waxam ju tooy xepp, jiiñ ko sàcc. Ba pare nee na sàcc gi Cheikh Diba sàcc, président yëg na ko.
Ah, président de la République.
Waaw.
Bassir.
Nee na yëg na lépp.
Yëg na lim wax noonu yëpp moom.
Waaw, nee na yooyu yëpp ne yëg na ko.
Ah.
Nee na tam Sonko yëg na ko. Kon ñi ko yëg nga bëgg bari de. Baaraa ngi nii.
Sonko mi révélé lu ne.
Léegi nag moo tax ma ne la il fallait que ñu xoolaat dëkk bi ni muy doxee quoi.
moom nga ne yëg
Man dëkk bi moom, Fatou, bu bëggee dégg dëgg, dëkk bi moom jaxasoo na.
Lan nga xalaat ci prochain gouvernement bi? Gaa yaa ngi joxe ay profil, kii moo nar a nekk premier ministre.
Man moom du ma ne kii moo nar a nekk, waaye mën naa njort ne Cheikh Diba mën na ko doon. Mën naa ko njort. Te li ma njort la Baara mi njort. Baara jugul nii rek hasard
moo waral mu koy jéem a yàq noonu kon.
Jeex na tàkk. Man nag Cheikh Diba benn côté rek laa ko mënul comprendre. Nan la ñuy tëjee Mahmadane Sarr ci kaso bi? Cheikh nekk tëdd fam nekk, tubaarkàlla, ma jéemu ci, jéemu si dara. Te moom leer na ko de dan lii ñu koy jiiñ defu ko. Te dan di doomu ndeyam. Man loolu moom mënuma ko comprendre ci Cheikh Diba. Ak ni mu jegee Jomaay, ni ñu waxee ne Cheikh noonu la jegee Jomaay Fay, war na mën a dem ci Diomaye Faye ne ko dan, ne ko booy bii defu dara. Baal jàmbur. Nañ ba jàmbur. Parce que mboolem lu dan jël, mboolem xaalis bu jógee trésor dugg ci dan, Cheikh Diba mi xam na ci dara. Caaxaan baaxul. Alors que nga téye Mahmadane Sarr ci kaso bi, Cheikh Diba toog, waa ministère des finances toog, ñoo ñëpp toog. Mais très sincèrement, nañ xoolaat li ñuy wax, xoolaat li ñuy def. Man loolu daal laa mënul comprendre ci Cheikh Diba.
Loolu mooy sa problème.
Patam jooju daal moom mënuma ko comprendre. Mais li ko ba waxuma tam sàcc la, waxuma day jël yëfi jàmbur. Waaye Waa ministère des finances moom, bépp dërëm boo xam ne jugee na finance dugg ci compte jàmbur wala jaar trésor, trésor duñ fay xaalis mukk nag te amuñu ci ndigalu état bi.
Confirmé woo dara.
Defuñu, defaale wuñ, moo tax ñu nga tëdd seen kër, kenn tudd leen. Waaye rôle boobu Cheikh Diba waroon na koo jouer ci Mahmadane Sarr. Ndax nag yenn yu bari mënuñu cee egg nag, te mën nañ caa egg nag de. Yenn wax yu bari mënuñu ko, mais mën nañ caa egg. Nanu bàyyi doomi jàmbur ji mu dem. Il est temps nag, jot na.
En tout cas, li jot jot na ginnaaw de ah.
Waaw.
Loolu de lañ wax. Parce que réew mi nag, liñ fi révélé bari na te du am.
Mais bii moom lu war a kii, parce que Ecobank sax laa wax, Ecobank dafa war a saisir justice bu dee li Bara Ndiaye wax du dëgg. Parce que Ecobank munul benn ministre centaine de milliards la Bara waxul benn milliard, centaine.
Ah.
Benn, ñaar, ñett, mën na nekk sax 200 milliards.
Jaaxle naa de.
Seex mii, bis bu ñu ko fekkee 40 milliards, dañ ko war a yeew dugal ci kaso.
Dëkk bi fii mu toll ak métit bi fi ne.
Seex mii, waaw. Te nee na Seex ëppale Amadou Ba fuuf.
Milliards yi ginnaaw.
Jaw kii li mu wax rëy na te bari na de.
Baara wax na lii yëpp.
Yow Seex mi nga xam ne Amadou Ba ko mag, ëpp ko expérience, jaar ci direction yu bari, ñëw fi.
Parcours am.
Seex bëgg fee ñëw ëppale Amadou Ba, mais loolu li Baara wax moom jërul bàyyi di nës nësal, c'est-à-dire Baara da indi preuve Baara dafa war a indi preuve yi wala yoon def li mu war a def.
Du lu ñu war a nas nasal ah.
Te nag ma ci interprété Bassirou Diomaye Faye direct. Sonko moom dem na. Xam nga nit ñi doon wax lu leen neex, waa Pastef ñu bàyyi leen, dañ ne woon Sonko la. Lii nag bu rombee du Sonko, Diomaye ya.
Sonko nekkatu fi.
Lii moom bu ñu bàyyee Baara def ko su moom du Sonko, Diomaye Faye la moo seetaan réew mi. Kon lu neex waay wax, lu neex waay def, te du mujj fenn. Te loolu dañ ne woon day jeex. Foog naa nag dans les prochains jours dinañ ci ubbi enquête, xool ba xam Cheikh Bara li muy wax dëgg la am du dëgg. Waaye waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye daal laay wax, ku mën a bokk ci sëñ Daaru di yàq nit moom, man laa loolu mënuma ko comprendre.
Ah.
Voilà, jeex.
Man de dama mujjee tiit sax ba jaaxle man. Waaw, suñ Baara tamit moom yi muy wax yëpp, Abdou.
Non, xaaj bi moom Baara moom li muy wax daal.
Bari na de, li muy wax dafa bari trop. Man en fait ay waxam sax. damay romb ci Facebook bi di gis mais duma
Moo tax man li ma la wax léegi nag loolu ñi ko war a arrêté ñoo ko arrêté wul, mooy la justice. Man gis nga justice bi ni ñu veillé woon ci man ba leer na ma ne sax émission bi may def ñi ngi toog di seetaan. Ni ñu veillé woon ci man, bu mënee sëqan ñu ne woo leen ko, suñu ko veillé woon ci ñëpp, réew mi désordre du am. Mais man justice bi dafa mel ne man rek la doon rëbb moom, man kese, man dong. Man réew mi, man dama demoon ba jommi, jàpp ne man kese la ñuy contrôler, man kese la ñuy surveiller comme benn terroriste. Mais alors que ñii ku leen neex waay wax lu neex waay def lu neex waay cëpp cëppi. Ah, bu yàggee nag ngeer am dëgg seen kaw ah.
Ah, maa ngi bëgg a jaaxle de man mii, maa ngi bëgg sama xel bi yëpp fi mu toll nii mi ngi ci Nafissatou Dieye. Ah, dëgg yàlla, sama rakk jooju moo tax ma absenté. Sama xel bi yëpp vraiment mi ngi ci Nafissatou Dieye. Xam nga réew mi dafa doy waar.